Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, surtout like vidéo bi. Su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, ñu daal di dikk nag si vidéo bu am solo, nekk vidéo bu spécial, nekk ay révélation, ay jàngat yu pertinente jëm si coow li nga xam ne ngi am boobee ba léegi. Demu ko premier ministre Ousmane Sonko Assemblée nationale daf déclaration politique générale. Coow li si am, mu mel ni que ne nag waa APR yi dañoo commencé di sos sos yu méttee métti yoo xam ne nag ñoo ngi koy sosal kii di premier ministre Ousmane Sonko, te ba léegi kenn déggugul benn yoon si kàddoom mu ne moom du dem Assemblée nationale def li nga xam ne nag moo di déclaration politique générale. Daal si ñëw nag ak ay révélation yu am solo.
Beneen bi mooy yéen Ousmane Sonko da ngeen ko dégg fenn mooy leen demul Assemblée nationale. Shit, waa APR mën nañ sos ay nit yoo xam ne dañoo politique. Xam nga waa APR lan moo leen toroxal? APR kenn toroxal leen ko dul Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daf leen a jaaxal ba xamul na lañ koy traité. Waaw, pourtant 100 jours yi de lu positif li bu Diomaye def de ma manes na ko lim de. Yàlla xam na ko, def na fi lu baree bari lu positif loo xam ne da ngeen ci lajoon benn. Yéen waa Touba 12 ans ngeen, 12 ans def ngeen fi 12 ans, waa Touba mun leen a ndox Touba ndox muñ naan ndox ñu ñëw réglé loolu. Baykat yi jiw bi politiciens yi ngeen ko daan jox, ñuy jël ko seddoo ko, li ko Moustapha Cissé Lo waxee woon, jël xale yu jigéen yi gaan yóbbu leen fa la café de Rome di leen tëddee, ñoom ñu jël jiw bi fexe ba baykat yi jot ko. Dégg nga, engrais bi fexe nañ ba mu wàññi ko, ñu fexe ba baykat yi jot ko. Dégg nga, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bor bi ngeen fi bàyyi 3 ans mun leen ko fay 3 at, te boobu yéen a ngi jël xaalis bi di ko pasar pasaree côté bu ne. Ñoom buñ ñëwee fay nañ bor boobu, bor bu ñu yoroon baykat yi, bi gouvernement bi yoroon baykat yi fay nañ ko quoi. Mais yéen da ngeen, yéen Ousmane Sonko daf leen dem, mos ngeen dégg Sonko ne leen du def déclaration politique générale quoi, ba ngeen daan du dem foofu. Sonko, yéen waa APR bu ñu amoon lu ñu wax Sonko, kon élection yi kon ñu gagné ko. Ñàkk am lu ñu mën a wax Sonko moo tax Sonko duma leen ci élection yi ba fóot seeni sagar.
Macky Sall kay si industrie zéro. Waaw, industrie zéro. Waaw, Macky Sall, kii Serigne Gueye Diop, ni Macky Sall def ba indi fi terre bi, noonu la def ba indi foofu usine boobu nga wax noonu. Waaw, loolu société la, société yu mu créé, yu mu lijjanti ji andi ko la. Waaw, moom ko, mais moo ko moom benn compagnie la, compagnie la am déet. Macky Sall ñu dem jëli ab terre indi fi, terre bi lañ ko moom, du yéen koy boole seen bilan. Est-ce que ñu ñëw moom terre bi? Terre bi français ko moom di benn société française, ñoom ñoo ko fi def à 30 ans, ñuy récupérer li fi nekk di ko yóbbu. Autoroute à péage bi moomuñu ko, c'est français, français yi ñoo ko moom. Ah, nga naan Serigne Gueye Diop mën naa moom usine, mën naa am nangam nangam usine. Macky Sall li mu fi def da koo mooma, def fi dara. Macky Sall def fi dara yëfi Sénégal dara. Waaw, Afrique du Sud, Afrique du Sud gars yi dañuy ñëw, bi ñëwee ñoom ñu leb 2000 milliards. Gars yi ne leen defaral, ñoom ñu dem leb 2000 milliards, gars yi defaral leen usine bi ci seen biir dëkk. Usine boobu mooy liggéey fay 2000 milliards, 2500 milliards yooyu usine bay liggéey fay ko. Ñun am nañ mine, am nañ lépp. Nit doon ngay def borom bopp bu yaa li nga am yow moom ngay weccoog li nga amut. Nit bu ñëwee fii, tubaab bu ñëwee fii pour def loola dara, wax ko li nga amut yow, mu defaral la ko, lim soxla moom mu jël ko, te ngeen teg ko ci yoon. Réew yi développé yëpp noonu la ñuy développé. Waaye réew wax na ngay dem lépp 18 000 milliards, Farba Ngom jël benn, Mansour Faye jël benn, benn junni, ah benn junni, Aliou Sall jël benn junni, Malick Ndour jël benn junni, ñu seet ñu paajoo pare nekk ci askan wi nag, branché nit ñi ci télé, rajo, sa classe gi ñuy wax rek.
Macky Sall dara la fi defut tous. Usine karo boobu ngay wax noonu, Serigne Gueye Diop ko fa def, moo nekk ministre de commerce bii ñoom Sonko fal. APR 100% la. Xamuñu kuy Sonko, jàppoon na ne sax Ousmane Sonko Diomaye bàyyiwuñ ko xel, fekk ñu ngi koy bàyyi xel. Sandiara maa ngi fii ak ay maîtres yu fa dëkk, ku jege Serigne Gueye Diop. Foofa maire boobu dafa am fulla, dafa am yëpp moo ko fa def. Macky Sall def fa tous, ñu fa usine engrais de sa kii de, kii usine boobu nga xam ne Macky Sall defu ko fa de. Macky Sall dara la fi deful. Macky Sall bu passé centre commercial, centre Abdou Diouf bee Ak état stade Maître Abdoulaye Wade, wax ma leneen lu mu fi def. Arène nationale bi ba mu ne 32 milliards, chinois yi ni ko waxoo dëgg, 8 milliards te don la, don bu ñuy chinois yi mayoon la, may ñu ko dem ci géej gi, moo ci suñ gaz bi yóbbu, jël suñ jën yi yóbbu. Loolu dong la woon. Mu taxaw fi ne 32 milliards lañ ko defaree, ah, déclaré ko loolu. Sàcc mën na weesu loolu. Macky Sall lu mu fi def dara defu ko fi tous. 18 000 milliards yi lañ leen war a laaj yéen, fan la dugg, fan la ko Macky Sall dugal, loolu lañ leen war a laaj. Toujours maa ñu laaj leen ko, mais du ngeen ko wax. Ngeen ne fi naan ay usine sànjara fee nii naa dugg na fi. Yow boo demee Sédhiou amul usine, Kolda defu leen ko fa, 12 ans yi de defu leen ko fa, Thiès defu leen ko fa, Touba defu leen ko fa, Diourbel defu leen ko fa, Ndar ak Kaolack ak fu ne dara defu leen ko fa. Te foofu yëpp waroon na mën a am usine engrais wala moo am usine diwlin. Sonacos émergé ngeen émergé Sonacos boog ak usine engrais bi sax, région yi benn bu nekk am benn bu ndaw wala moo am ay dépôt, mais zéro. Non, non, librul foofu de. Bàyyi leen ñoom Diomaye lañ signé. Diomaye du Idrissa Seck, Sonko du Idrissa Seck. Ñooy ñooy nekk ñooy def ay tëb tëbeen. Ñooñu ñoo yaakaar dañoo muus te muusuñu. Ñooy ñooy def ay tëb tëbeen. Yaa ngi dégg lii ngeen di wax ni bëgg cee focaliser wu ku leen jox kaamil ko te man ko ma jox kaamil waata leen ne Ousmane Sonko ak Macky Sall teguñu ko. Ousmane Sonko du kuy dil. Sonko bu doon dil mooy nekk candidat, bu doon waxtaan ak Macky Sall di def ay dialogue mooy doon nekk candidat. Dialogue comme lan? Ah, yow information yaa ngi daw partout, information yi yow xew na. Macky Sall pare lañ ko fekk ne ko booy yi boo leen bàyyiwut, te ki ko wax du n'importe qui. Lu leer laa lay wax, lu leer nañ ñi. Man li ma la wax dafa leer. Pare lañ ko fekk te ki ko fekk du n'importe qui, ci sécurité am la. Ne ko booy yi boo leen bawut kaso nga jëm kaso. Man maa lay wax lu leer. Kooku Macky Sall mere na ko ay fan. Dégg nga, daf ko mujj woo ni ko li nga wax vraiment sincèrement dëgg la. Avant élection yi yéen bu ñuy dialogue ci lan la ñuy dialogue, ci lan la ñuy dialogue? Ki ngay wax il est libre, xam nga mooy kan? Man na doon député wala ministre de la République, mais président de la République secrétaire d'État la yor. Lan moo tax ñu di ko fay salaire ancien président? Lan moo tax ñu di ko fay? Pour mu toog mandu loo tax ñu di ko fay, waaye wurte dem liggéey beneen réew. Wax ma ban président moo wàcce ci réewam dem ci réew Europe bi di liggéeyal beneen président, wax ma ko, nee ma bii la. Bàyyi leen il est libre, libreul dafa yoroon Sénégal, wàcc Sénégal fii, yor fa secret yu bari, rey fi ñu baree bari, warul dem français kun ni di ñu muucu. Mais du dil kay mooy ni Idrissa Seck defoon ak Macky Sall rek. Da ngaa yaakaar ne mburóo soo boobu lan la woon, dil la woon. C'est-à-dire Macky da koo gën a yeewu rek. Macky Sall daa gën a yeewu Idrissa Seck, utiliser ko, bañ na Idrissa Seck opposé comme Idrissa Seck jëloon deuxième, mu ne naa wàññi dooleem, parce que Macky moom moo mel noonu. Macky bi mu xamee ne day jeexal, ñu bari bari da leen yóbbaale ba ci biir parti bari ñoo xam ne day retraité yóbbaale leen par force. Macky Sall moo tas parti bopp, moo ko dissoudre. Macky Sall moo dissoudre kii APR, Macky ko dissoudre de, amul njiit. Léegi nag moo Idrissa Seck seen dil ba dafa moy, ndax da koo digoon bàyyi li nga nekk dañoo ma jox la conseil économique bi et social. Bu ñëwee ba élection ya, comme awma candidat, nga nekk candidat APR. Loolu la ko digoon, loolu mooy dil. Waaye Ousmane Sonko ak ku ko xam, moo tax yéen xamu leen Sonko xeex ak Macky Sall fi xeex bu metti, nga xam ne Ousmane Sonko dem na bay waxee xol lu kenn mësul gis ci moom. Kooku nan lay wëlbati ko di diil ak Macky Sall? Buy diil ak moom, lan lay diil ak moom? Koy diilal da Macky Sall, Ousmane Sonko balaa mu diil Macky Sall, Macky Sall da koy jekku. Macky ko tëj ci kaso bi, mais Ousmane Sonko ko gën a jekku, parce que Ousmane Sonko tegal na ko candidat, ñëpp topp ko, te Macky Sall candidat bi mu teg kenn topp ko. Amadou Ba la teg, waa parti fippu. Ousmane Sonko teg Bassirou Diomaye Faye, ñëpp taxaw na Bassirou Sonko, Sonko Bassirou Diomaye, Bassirou Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, ñëpp muy xool réseaux sociaux yi, kenn contesté wul. Te moom mi ngi xool parti, ñenn ñi jëm ni, ñi jëm ni, ñi jëm ni, ñi jëm ni, ñi làng ne duñu wote Amadou Ba. Kon Sonko moo ko gën a jekk, moo ko gën a taxaw, moo tax mu tëgg woon nit ñi la woote ab loo am ni seen ne mort dem yoonam. Kay lu leer laa lay wax.